Nga xam ne am na ci ñenn ñi nga xam seen avocat génn nañu démb. Alors gaañ yi dañu la yóbbu kaso parce que tu es proche de Farba wala da nga joxe sa avis? Qu'est-ce qui s'est passé?
Dama xam ne dañ ma yóbbu kaso parce que dama nekk proche de Farba, parce que ça coordonne la plateforme de communication Farba. Tout qui ñiy def coordination ci communication digitale, communication écrite, communication orale, se coordonne tous les gens pour préparer la défense. Ndax boo amee dossier judiciaire, di nga jël ay avocats yu mat sëkk teg leen en tant que des avocats, ñu défendre la ci droit. Mais soo paree, di nga jël sa kii jiite sa communication, il faut mu tëral plateforme de communication bi, nga xam ne lépp li nga xam ne dañ ko, parce que Pastef dañ lay jàpp ba pare teg ñoom seen canal de communication pour Pour nëbbu dëgg.
Di la charger.
Léegi nag man je suis préparé pour préparer la défense comme ni Maître Doudou Ndoye jëlee responsabilité en tant que coordonnateur des l'avocat de Farba si sa liggéeyam, may ma jël ma position si préparer la défense sur la communication si vis-à-vis de mon leader. Comme nag yàgg nañ man ak moom en tant que entrepreneur BTP. Ma yàgg ko xam, ñu dund ma ak moom 25 ans ensemble, di liggéeyandoo ensemble. Tey jii boo waxee ne Farba Ngom dafa fortuné wala dafa seq ak deniers publics, ku mësul yor dara état du Sénégal, man dama koy weddi catégoriquement, parce que c'est connaissez société, xam nan laay liggéey, xam ko depuis bu yàgg, xam sa vie bi muy tukki Gabon, bi muy dem, ak xam naa daañu ci dugg bu ñëwee ba ci kanam. Mais loolu la. Léegi nag dem naa ba benn moment ñu jàpp Abou Diallo, jàpp Omar Sow, commencé di acharné wu ci chroniqueur yi. Ma dem assister ji Omo Abou Diallo ak Omar Sow. Bi ma demee assister leen, xam nañ jàpp Abou Diallo, ci ëllëg sañu auditionné Omar Sow, def ko garde à vue, ñu ne Ablaye Ndiaye suba yaa ci topp.
Ah.
May leen kon yéen acharnement bi rek ngeen di def ci nit ñi quoi. Parce que boobu sama tur ñëw na foofu. Mais nag man dama nanguwul réew mu toll ni Sénégal, nga am kër, am ay société, am ay bureau, am lépp, benn nit rek jël rek téléphone am wala alu suba ñëwal cybercriminalité quoi. Ñuy jàpp nit ñi comme ay kaña quoi. Yow nit ki boo koy woo di ko convoqué, da nga ko war a yónnee convocation.
Notification.
Mu jël ko, notifié ko ko, mu woo ay avocat am, préparé, suy ñëw mu ñëw rek xam lan nga koy doyee. Mais jékki-jékki rek jël sa téléphone woo nit. Te man booba maa ngi amoon benn problème bu garaaw, parce que dama gis ne waa Pastef ñi ngi acharné wu sama kaw. Khalifa rappeur jël benn vidéo à visage découvert ne Ablaye Ndiaye maa ngi koy wër ci Sénégal ak ay nit, fu ñu ko gis dañ koy rey, ko gis fu mu nekk joxe numéro téléphone am. Procureur waxul dara. Ibrahima Fall ne jël na, mu ngi Amérique, jël na ay nit Dakar, fay na leen, ñu ngi yore ay oto ak ay fetal di ma wët, fu ñu ma gis ci Sénégal dinañ ma rey. Léegi nan laay toogee rek man numéro boo xam ne xaw ma ko, xam fu mu jël, nga woo ma téléphone rek ne ma suba ñëwal cybercriminalité. Léegi man su ma wàccoon buntu cybercriminalité sama oto, ñu ne ma tëll bal ma dee, man maa rey sama bopp. Bu fekkee dama jot convocation, dinaa xam dama jot convocation. D'ailleurs ma dem ba 21 heures, ñu woo ma téléphone ne ma suba dañu la soxla cybercriminalité 15 heures. Fekk boobu Farba mu ngi am benn rassemblement bu mag bu mu am Matam. Te xam nañ ne Farba day wax rek damaa bëgg nangam. Après man sa coordonne la communication pour nit ñi daje.
Tout à fait.
Bëgguñu mu événement bi réussir, ñu convoqué ma. Fekk boobu sol jël naa oto ba teg samay bagage ba def lépp ba départ.
Boobu Farba mi ngi ci biti d'ailleurs.
Bu ngi ci biti pour dem Matam. Ñu woo ma téléphone, may leen man de maa ngi nii ci yoon di dem Matam. Ñu ne ma en tout cas suba dañu la soxla 15 heures à cybercriminalité. May leen man daal maa ngi ci yoon jëm Matam. Après bàyyi noonu dem Matam, def fa 21 jours, ñibbi si Dakar def fi 11 jours. Kon bu ñu ma soxla woon, bi ma ñëwee Dakar dañu may jàpp. Parce que ñibbi naa Dakar def sama kër 11 jours. Première audition Farba, ma ànd ak moom dem, Farba dem ma déclaration presse, ñëwaat sama kër toog, jàppuñu ma. Ñu bàyyi ba deuxième audition Farba, bañ jàpp Farba def ko mandat de dépôt ba pare jël si ne leen siwilu leen, jàpp leen Ablaye Ndiaye. Mais man booba préparé naa ko, parce que xam naa ne ñoom état lañ boo xam ne du ñu def dara lu jaar yoon. Ma jël samay téléphone, sama ordinateur, sama lépp, jox ko sama secrétaire, ne ko avancé 5 mètres ci sama kanam, parce que fii balaa ma fiy jóge dañ may jàpp, waaye bu ñu ma jàppee fekk samay données personnelles duñ ci mën a yor dara. Préparé naa sama bopp, parce que niñ def, sinon ni ñu def Badara Gadiaga lañ lay def. Dañ lay jàpp ci beneen dossier, jël say téléphone di ko vérifier, naan la dugg nga fee, dugg nga fee. Mais man dama leen préparé nu ñu may jàppee ba sama benn donnée personnelle duñ ko yor.
Très bien. Après ñu jàpp
ñu jàpp ma nii, bi ñu ma jàppee ne avec plaisir laa leen wax. Dañ ma jàpp nii rek, ma ne leen avec plaisir. Ñoom dañ may jàpp sax njàmbaar.
Mais ci jour bi ba ñuy def mandat de dépôt.
Dañ def Farba mandat de dépôt, may dem cybercriminalité pour fële pôle financier pour wax ak moom. Diggante bi ma jógee foofu.
Comme yow it ñu ne nañ ko yóbbaale.
May ñu ma man la dañ ko jàpp, dañ ko def mandat de dépôt automatiquement rek, civilu foofu yépp. Jàpp ma. Ndekete bi ñu xëyee lañ ne jël leen ay policiers yu civilu, parce que Farba ba leen ko jàppee te jàppoo leen Ablaye Ndiaye, communication bi day dund, day noyé. Parce que comme maîtriser na dundu Farba ak lem li muy wax ci askanu Sénégal, xam Farba kañ la commencé liggéey, loolu day permettre. Loolu moo tax ñu jàpp ma. Bi ñu ma jàppee dem jëli vidéo boo wax naa ko y a un mois 15 jours. Mais bi ma demee cybercriminalité, wax dëgg yàlla, dama dem egg, ñu bëgg ma auditionné, may leen man du ma répondre benn audition sans mon avocat.
Très bien.
Fekk sama avocat Mu ngi dama doon dem Saly, ma woo Demba ne ko woon ma Moussa Boko ci am.
C'est ton droit.
Moussa woo avocat bi, ñu dellu si ma Maître Alassane Cissé, maa ngi leen di gërëm di leen sant seen taxawaay. Ñu def 3 heures de temps dellu si waat ñëw. Ñu ñëw, ñu demandé sama waxtaan ak man, ñu génn 45 minutes waxtaan ak man, ma dellu si waat commencé audition bi.
Ñu del benn vidéo boo xam ne waxoon naa ko ci à l'époque, il y a un mois 15 jours ci ginnaaw, ne Ousmane Sonko waxoon na ne Macky Sall bëggul waa Casamance, bëggul Joolaay, bëggul xeetu soutenance Joola. Xamoon naa ne loolu kenn wur koo wax ci réew parce que discours racial la. Mais Ousmane Sonko bi mu koy wax dafa bëggoon jaxase Macky Sall ak waa Ziguinchor. Teewul Macky Sall defoon na pont Sénégal Gambie. Waa Casamance bu ñu daan dem Ziguinchor, daanañ def 3 fan ci bac bi pour jàll.
Absolument.
Mais président Macky Sall réglé na problème boobu ne def na pont de Oussouye, pont de Marsassoum, pont de Saraya, ba pare lëkkale la zone sud, ñetti régions yi ba génn Diaobé. Bi mu génnee Diaobé la doog a dem Linguère, parce que li tax defuñu Kaolack Tamba, parce que Kaolack Tamba autoroute à péage lañ ko def. Man autoroute à péage lañ ko def pour jafe ji dindil waa Casamance jafe-jafe. Li ñu xool ne Macky Sall nommé na ko ci Ziguinchor ëpp na sept personnes. Kon bu fi Ousmane Sonko ne Macky Sall bëggul waa Casamance, Macky Sall moom wanewuñ ko. Léegi ma ne ko yow waa Matam nag, pourtant day Matam am na possibilité bi. Matam dama gis ne da nga arrêté hôpital de Ourossogui te mu ngi woon à 98 %, te waa Matam ñu ngi évacué ba Touba tey 300 quelques kilomètres wala Dakar à 700 kilomètres, ñu leen tabaxal hôpital ba 95 %. Quel que soit alpha, foofu fekk condition hôpital bi da nga ko war a eggale pour population bi di faju.
Bien sûr.
Yow yaa ngi jël vol di wàcc ay Ziguinchor, fekk nga Macky Sall di ñu tabaxal aéroport ba 98 %, porte entrée bi moo ci des, nga arrêté ko. Ñëw fekk ñuy tabax yoon bi nga xam ne moo jógee Ndouloumaa jëm Nguidjoloon, ñu ngi woon à 75 % bay teg goudron bi, nga arrêté ko. Bu ñëwee ci inondation bi naa la wax li indi cause inondation bi ci loolu.
Oui, bien sûr, très bien.
Nga ñëw fekk ñuy defar Oréfondé Nguidjoloon, nga arrêté ko. Nga ñëw fekk ñuy defar Nawel Demankaani, ñu arrêté ko.
Lépp la ñu arrêté.
Nga ñëw fekk ñuy defar diggante département Podor su Pété, defar tali bi ba génn bokk jàll bi 6 kilomètres jëm Linguère, pour ki jógee Touba booy demati Podor doo wëri ji ba Matam ngay ñëwaat, da ngay ñëw ba Linguère nga dagg ko noonu ñëw Pété, dem Saldé, dem Nguy, dem dëkk yooyu. Di ay projet phare pour génne Sénégalais yi ci jafe-jafe ak désenclavement.
Nga ñëw arrêté.
Comme pël yi ne ci jéeri bi dinañ mën di évacuer Linguère, di mën a évacuer fee. Nga ñëw fekk ñuy defar Agnam Liw, Agnam Peccal, añ ci lañ liw Dabiye liw ak Agnam Peccal, jël fa di génn Ranérou pour dagg diggante département Matam ak département Ranérou, pour hôpital Abdoul Cissé Kane des Agnam, suñu mbokk pël yi ne ci biir àll bi man di évacuer foofu seen maladie, ñeen di évacuer Ranérou. Lan moo ëpp loolu important?
C'est très important.
Nga ñëw fekk ñu def ko ay projets yu avancé, mu arrêté ko. Ma ne ko nag lan moo tax yow nga mën a ñëw arrêté projet yi nga xam ne moo jëmoon ci région de Matam ba pare? Gis nañ ne publier ngeen, am ngeen, def ngeen par ordonnance 52 milliards yóbbu ko Ziguinchor. Xanaa li waa Ziguinchor mën a bénéficier pour Ziguinchor avancé, pourquoi waa Fouta mënuñu ko bénéficier pour mu avancer? À ma grande surprise, ren balaa may génn ci kaso bi laa déglu président conseil départemental bu Matam, ñu interviewé ko ci benn rajo de la place. Ñu ne ko lu tax inondation bi bi yoon jéemoo ci dara? Mu ne parce que ñun bi ñu jotee département bi ñuy falu ba pare, le conseil départemental bu Matam, budget fonctionnement ñëw fa, budget investissement ñëw fa. Baba Diallo, président conseil départemental, moo ko wax. Lan moo indi stigmatisation sur la région de Matam? Parce que ña fa dëkk duñ wateel Diomaye Faye ak Sonko. C'est ça qui m'a fait mal man.
Très bien.
Parce que loolu dinañ ci ñëw bu ñëwee ci cause inondation.
Balaa may dem ci ngarab.
Lii moo taxoon ñu woo ma. Beneen bi mooy accord gazier. Président Macky Sall dafa préparé woon gazu Sénégal, parce que il m'a reçu le 1er avril la nuit. On a discuté, man ak moom ak Farba ak quelques personnes, 4 heures de temps, ñu parler sur les sujets de pays. Gazu Sénégal, Mauritanie moo ëppale ci nat bi à 73 %, mais teewul Macky Sall négocié na ba 75 pour 70 % yi, Sénégal am 35, mu am 35. Président Macky Sall ne comme dañuy am ci pétrole bi à 500 milliards 3 ans, les autres années dañu ci am 700 milliards. Léegi dinañ am avantage foofu boo xam ne courant bi dina mën a wàcc. Léegi gaz bi dama koy transformer ay centrale gazière pour Sénégal, coût gaz am ak coût courant mën a wàcc. Gis nga ne avant muy dem génne nañ benn gaz Petrosen boobu, dañu bëggoon set Petrosen di defar gaz nga xam ne dañuy jaayee gaz bi jël 3000, dañu koy mën a jaayee 2000, privé di ko jaayee 2100 francs, bi jël 5000 ñu di ko jaayee 3500, privé di ko jaayee 3600. Comme ñu ngi doon jëlee pétrole bitim réew à 600 milliards. Léegi bu fekkee Saint-Louis gii la ñuy jëndee pétrole bi, dina courant ak gaz dinañ mën a wàcc. Propos yii laa ko ne bi nga demee Mauritanie, lan nga fa signé accord? Parce que Mauritanie amul xaalis bu mu ñuy financé. Pont Sénégal Mauritanie defoon nañ ko. Léegi lan mooy sa accord ak Mauritanie? Si da nga changé accord bi président Macky Sall defoon, jaay suñu gaz ñu di ko jaay, bàyyi centrale bi nga xam ne gaz bi ñu waroon a defar pour faveur de la population sénégalaise, pour ressources naturelles li génn ci réew mi, askan bi woon ci profité, bu fekkee da nga ko changé. Mais bi ma tëddee Rebeuss un mois laa gis ñu ne jaay premier cargaison gaz Sénégal jaay nañ ko.
Jaay nañ ko.
Te dama ne woon dañoo jaay. Ñu ne dama leen diffamé. Ma toog fa un mois te dañ ma tëj ndax dama ko diffamé. Ñu jaay gaz te loolu man biir prison la ma fekk. Nit ñëpp dañ doon wax naan Ablaye Ndiaye de bu dee lii taxoon Lii nga waxoon.
lii la waxoon.
Léegi nag biñ ma jàppee, xaw nañ torti, jàpp nañ ma, yóbbu ma ci benn auto police, parce que cybercriminalité seen auto dafa sori woon. Dama dugg rek, benn waay bëgg ma mbéj.
Mu dóor.
Te moom bokkul sax ci corps bi nga xam ne daf maa war a jàpp. Ma ne ko saa yoo ma dóoree xam naa la, su ma génnee dama lay porter plainte parce que amoo ci droit. Après yeneen garde, yeneen policiers yi ne ko non non non, amoo ci droit. Ma dem cybercriminalité, traité nañ ma traité bu normal. Ma jóge fa dem tribunal, dem def audition. Ñu yóbbu ma tribunal présenté parce que dama assumé li ma wax lépp. Moo tax def ma garde à vue, benn fan laa lañ ma yóbbu garde à vue. Après ci ëllëg si ñu yóbbu ma mandat dépôt, yóbbu ma tribunal, yendal ma fa ba jant bi so.
Ñu xëy rek fekk ma ci kaaf gi noonu, ne ma dañ leen notifier mandat de dépôt. Juge bi laaju ma dara, dafa ñëw rek fekk ma ma taxaw, mu ne ma dañ leen notifier mandat de dépôt.
Ñu ci noonu.
Noonu kese ñu.
Ñu yóbbu la, ñu yóbbu la. Est-ce que sentir nga ne sa droit, sa àq ak yelleef dañ ko salfaañee?
Dañ ko salfaañee. Parce que propos yi ma def lee woon am rek mooy da nga dem Mauritanie yor suñu premier ministre réew. Ne da nga fa signé accord. Man kay am naa droit en tant que sénégalais laaj la accord bi. Am naa droit bokk région de Matam, suñuy marché taxaw, ma laaj suñu marché yi lan moo ko war a taxawal. Loolu kay sénégalais bu nekk am nga ci droit. Am nga ci droit. Léegi loolu bi ma ñëwee dem ci, ñu yóbbu ma Rëbës. Biñ ma yóbboo, jëm nañ ma torturer. Ndax dugg naa Rëbës, ñu yóbbu ma chambre une, muy chambre bu metti ay, ndax dama am sinusite grave. Bu ma amuloon sinusite, ay chambre 14 ak fi bandi yi nekk fa lañ ma yóbbu, mais ñu yóbbu ma ci chambre paille. Ma dem fekk néeg bi, boo toogee da ngay toog ba sa tànk teg fii sa dënn. Lekk boo ko tegee, yow mënoo toog ak nit ñi nga lekk. Bu guddee dañ may tëral ba ma sës, ñu fëgg may tànk ba ma polome, ñu jël keneen juutal bopp bi teg ko ne teg ko sama kaw. Man booba li may tëdd, li muy metti metti, su ma jógee damay gis koo xam ne moom amul place pour tëdd, day toog uuf keneen. Bu doon da ngay toog ni ko korang, da ngay toog uuf keneen ci sa dënn, ngeen toog ba ci buntu douche ba mu des 60 minutes. Léegi ku bëgg a tuur ndox foofu lay jaaw dem tuuri ndox. Ma def fa 3 jours. Comme je suis entrepreneur en bâtiment, te am na ñoo xam ne ay autorité lañ, duñ li ñu ñëw. Après am na benn kilifa bu ne leen: Ablaye Ndiaye, fi ngeen ko teg du yoon. Parce que am na fu ñu réserver ay secteurs yoo xam ne ay autorité en dehors mu yor communication Farba. Ablaye Ndiaye entrepreneur BTP la. Chef d'entreprise moo leen jël yóbbu leen fenn ba pare, moom jël ko dugal ci néeg yi. Après chef de cour bi ak ci baaxam ne moom jàppaluwul, dañ koo dénk, mu jël ma transféré ma chambre 48. Ma doog a dem chambre 48. Doo fa nekk ci nekk.
Dina ñëw ci vie carcérale bi bu baax a baax avant ñuy dugg ci dossier Farba. Mais Babacar, en tant que membre de la société civile, naka nga jàngatee booy dégg yi? Et du moom rek mooy wax situation bi ci biñ lay arrêté, garde à vue bi, mandat de dépôt bi, Rebeuss, mu nekk benn situation bu metti bu nit ñi di dund ci bu ñu leen di arrêté, au-delà de ces questions de liberté yi nga xam ne jafe-jafe la ci mim réew di Sénégal, di muy tax nit ñi ñu leen di teg loxo.
Waaw, lii nag, Mohamed, moo war a nekk préoccupation ñëpp, war a nekk nag défi à relever ministre bu bees bi, mooy ministre bi ñu dénk la justice. Et malheureusement annoncé gul la couleur, parce que jafe-jafe justice yii ci la bokk. Le surpeuplement carcéral. Ña fa nekk di ay jàmbaar lool ci li ñuy dégg nit ñi di wax, waaye conditions yi lañ leen dénk ñoom it, nit ñi métti ci ñoom trop. Moo tax may profité ci balaa may ñëw ci question bi. Di ñaan ministre bu bees bi mu bañ a jaawale ministère de la justice ak ministère de la vengeance. Parce que boo seetloo, nit ñi bu ñu dee wax ci wàllu ministère de la justice, li nga gën a dégg ñuy wax: justice martyrs yi, justice ex-détenu. Or loolu problème bu ci ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw la, parce que conditions yi mu décrier pour mën a nekk, dafa fekk ni dafa am ñoom dañu nekk ce qu'on appelle les victimes des longues détentions. Dañ faa yàgg te war nañ leen mën a àtte àtte bu gaaw. Kuñ ciy téye ñu téye la, kuñ ciy bàyyi ñu bàyyi la. Te am na sànq lu mu wax loo xam ne dafa firndeel ni même le procureur dégloo ko ni mu ko war a dégloo. Loolu it, je ne cherche pas à le dédouaner, mais su mënee nekk, c'est parce que dañuy nekk en sous-nombre, dañuy nekk nombre bu ndaw par rapport ak mission bi ñu bëgg a def yëpp, si bien que conditions yi di leen permettre ñu déglu képp ki ñu war a déglu. Loolu la koy saafara mooy.